Bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ladoum TV. Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. Ladoum TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar, dang ko seetaan bu la dara raw. Visibilité dinga ko am, promotion dinga ko am. Nanga wane sa bopp ci émission jaar jaar, dinga am ndam. Ladoum TV, télé askan bi, mooy wane fi nga mëne ndax ñëpp xam.
Jàkkaarloo ko El Hadj Ndiaye, mu nekk un très grand champion, nekk bergerie Baye Cheikh. El Hadj Ndiaye, tey ngeen dugg si Thiès, ngeen def sélection bu teng, sélection bu extraordinaire. El Hadj, nga wax ñu naka ngeen defee sélection bi, après nga présenté ñu sélection bi, xar yi fi nekk.
Waaw, salaamaaleykum waa Ladoum TV, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déplacement yi. Macha Allah, ñëw fii ci bergerie Baye Cheikh Petit Mbao. Macha Allah, ñu ñëw exposé fii Thiès. Waaw, ñëw exposé fii Thiès, macha Allah, indi fi ay xar yu extraordinaire, macha Allah, vraiment oui.
Loolu am na solo, ñu indi fi ay xar yu extraordinaire, def production bu yéeme, sélection bu teng. Waaw, ñu gis fi maal bu rafet, nga présenté ñu maal bi ak ñi mu àndal.
Waaw, maal bi mooy Major. Major kii mooy Major. Major di doom ci bâtonnier, bâtonnier di doom ci magistrat quoi, magistrat di doomu Cheikh Diop. Major yaayam Samsam la tudd, Zamzam di doom ci Diagne Naar. Waaw, mu nekk espoir bu doy waar, espoir bu jaaxal foire bépp, macha Allah, vraiment.
À 17 mois, kii day jaaxal askanu élevage, ndax à 17 mois, kuy sa baay ñu ne bâtonnier, kuy sa maam ñu ne magistrat, ah, kuy sa maam ñu ne Linguère, mais c'est normal.
Macha Allah.
C'est normal.
Vraiment, mu indi 17 mois, parce que démb ba barki démb 17 mois ci la indi 17 mois. Bi mu ñëw ci foire bi sax 16 mois et quelque la indi, mais biñu demee fii di la 10 keroog la 17 la am 17 mois. Nekk maal bu doy waar, nekk maal bu jaaxal foire bi yëpp, macha Allah, vraiment. Mais nag ni mel c'est normal, ndax kuy sa baay ñu ne bâtonnier, kuy sa yaay ñu ni Samsam rek dafa doy, macha Allah, vraiment. Daanaan dëgg la daal, macha Allah, ñu ngi si am yaakaar bu baax a baax, macha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo. Ci biir ba tey ñu ngi ci box Baye Cheikh, ñu gis fi benn femelle bu def benn.
Loolu ñoo bokk ndey ak baay, macha Allah, mu nekk femelle bu rafet, macha Allah, femelle bu doy waar, femelle bu am ay macération, macha Allah, vraiment. Waaw, kii moom wax dëgg Yàlla moom it am nañ si moom yaakaar bu baax a baax, macha Allah, femelle bu rafet, macha Allah, vraiment.
Am na solo. Ba tey ci bergerie Baye Cheikh rek, gis fi beneen cuulul. Waaw, benn femelle bu def cuulul, takk collier bu xonq, tubaar fakala, nga présenté ñu ko.
Waaw, kooku moom soo ko xoolee da ngay xam ne kii moom liggéeyu Baye bergerie Baye Cheikh la. Waaw, di doomu Chicago. Waaw, Chicago moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, Chicago di doomu préfet. Waaw, macha Allah, mu nekk macha Allah femelle bu rafet, macha Allah.
Chicago mooy papu Boynas, mooy papu tamit Andoy.
Mooy papay Andoy, waaye papay Samsam. Waaw, macha Allah, ni nekk maal bu doy waar daal, def bergerie Baye Cheikh production bu mucc ayib, macha Allah, bu rafet, macha Allah. Femelle bi toll ci benn portée, nekk femelle bu rafet, macha Allah, am si moom yaakaar bu baax a baax, macha Allah, vraiment.
Tubaar fakàlla, ba léegi rek bergerie Baye Cheikh, bergerie Baye Cheikh def sélection bu teng. Waaw, ñu gis si beneen agnelle boo xamante ni si dafa def teg bu ñuul, loos bi am lu ñuul, nga présenté ñu ko.
Waaw, agnelle bi moom it boo ko xoolee sa xol day sedd trop, macha Allah, vraiment. Mu nekk agnelle bu rafet, macha Allah, di doomu pom, di sëtu Abdou Fall, macha Allah. Mu nekk agnelle bu rafet rafet, macha Allah, vraiment. Nga xam ni bu siggee dox rek, maanaam sa xol day sedd guy, macha Allah. Mu nekk agnelle bu rafet, macha Allah, vraiment. Am nañ si moom yaakaar bu baax a baax moom, macha Allah, vraiment.
Ah, ba léegi bergerie Baye Cheikh, dañu demoon Adam, ñu gis sa benn jeune mâle bu extraordinaire, ñu tuddee ko Boy Nas. Tey fii ñu ñëw ci Thiès, gisaat fi beneen bu extraordinaire moom tamit, bu nuroog moom teg teg. Waa, jeune mâle bi mooy kan?
Waaw, jeune mâle bi moom it ba ma ci laaj dama siy kontaan trop, ndax liggéeyu bergerie Baye Cheikh la.
Waaw, di doomu Chicago, même yaayam ñun ñoo ko juddulee. Waaw, yaayam dañoo jël Abukan, jël benn doomu Assane 2, boole leen ñu jur yaayam. Ñu jël yaayam teg ko ci Chicago, moom muy judd muy Akasa, toll ci 3 mois, nekk jeune mâle bu doy waar, nekk jeune mâle boo xamante ni moom fierté la bergerie Baye Cheikh, macha Allah, muy jeune mâle bu rafet, macha Allah, vraiment.
Ah, kooku mooy Akasa. Akasa ngoogoog Akasa tubaar fa kàlla. Kii indi na cas bi Boy Nas andi woon ci Adam ba.
Waaw, macha Allah, indi na bës moom, indi na fi bës bu rëy rëy, macha Allah, vraiment. Depuis barki dem ba léegi gars yi ñu ngi koy seet si, mais moom wax dëgg Yàlla daal, macha Allah ko rafet na trop vraiment. Def na ni Boy Nas defoon Saladam, vraiment nekkoon indi woon surprise bu yéeme, macha Allah. Moom it mu ñëw foire Thiès indi fi moom it kii bu rëy, macha Allah, vraiment dëgg Yàlla, nekk jeune mâle bu rafet a rafet, macha Allah, vraiment. Waaw, lépp nag moom lépp ci bergerie Baye Cheikh, ñoom ñoo ko juddale, ñoo juddale ndeyam, macha Allah, moom it ñoo ko juddale quoi, macha Allah, vraiment.
Ah, loolu am na solo. Waaw, ba tey rek ñu gis si benn añal, moom it mi ngi tëdd di nelaw jàpp njàmburam.
Waaw, añal boobu moom macha Allah quoi, kii doomu Boy Nas la. Waaw, moom it liggéeyu bergerie Baye Cheikh la, macha Allah, doomu Boy Nas la. Boo xoolee Nas, xool ko rek, sa xol day sedd, da nga xam ne Nas indiwaat na fii moom, macha Allah, boppam. Ma waaw, macha Allah, vraiment mu nekk añal bu yéeme, nekk añal bu rafet, añal bu doy waar, añal bu am ay macération, macha Allah, esthétique, macha Allah, moom it vraiment nekk añal bu doy waar, macha Allah, vraiment.
Nga fàttali ñu bergerie Baye Cheikh, seen numéro téléphone.
Waaw, sama numéro téléphone 77 528 10 24, 77 528 10 24. Waaw, loolu mooy numéro bergerie bi nekk Petit Mbao, deuxième porte. Waaye foofu la nekkee quoi, incha Allah.
Kontaan nañu, jërëjëf, merci.
Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum.